Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Musiba ma ngay bëgg a yegg ci Mbaba Kumba, jëye yëg ni ñuy dalee ci kaw Sénégal jaadootul. Bil enquête dina kay le sort s'acharne la xëy wax ne jamono ji ñuy jooyee bakkan yi des ca lakk ga woon ca daaka bu Medina Gounass, ronxañ yi feragul, xol yi giifagul, ca la ñu yëgee démb gaal gu suux ba 17 doomi aadama faatu ca. Enquête dina kay nañu ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Am na it yeneen ñaari jigéen yoo xam ne bi gaal gi suuxee dañoo réer ci biir ndox mi ba léegi kenn gisu leen. Ñu gisit ci jëye ji 40 doomi aadama ak benn yu ca jëlee gaañu-gaañu. Mbir mi ma nga xewee démb ca Betente ga ca Toubacouta ga ca Foundiougne. 60 doomi aadama ak lu teg, journal bi nañu ñoo nekkoon ca gaal ga. 51 yëpp ay jigéen lañu, ay yoxos ak i paañ ak lu ni mel di ay fruits de mer, loolee la ñu wuti woon. Les Échos ne ko booba fekk na dee jóg wutali leen. Journal bi xëyee moom it xibaar bi mu di gaal gu këpp ca Toubacouta, 17 doomi aadama faatu ca, ñoom ñëpp di jigéen, 41 jële ci ay gaañu-gaañu. Am na it ñaari jigéen yu réer ci ndox mi ak ñaari jigéen yu biir yoo xam ne dañu leen a mujj rawale hôpital. Journal bi nañu tey ji bu ñu xëyee danañu delluwaat ci wër gi, wër ndax danañu gis leneen. La Sénégal moom it xëyee xibaar bi mu di 17 jigéen yu faatu ci gaal gu suux ca île du Saloum, 17 personnes. L'Observateur ne ko ëpp na 17, 18 la ñu. 18 doomi aadama ñoom ñëpp jigéen lañu, ñoo des ci ndox mi bi gaal gi suuxee ca Betente. Am na it yeneen 30 blessé ak juróom-benn ak ñu bari ñu ca réer. Li këpp gaal gi, Observateur nañu nee nañu ngelaw lu bari la. Vox Populi moom xëy xelam dem ci batalo Joola, li xew ci île du Saloum, mu di gaal gu këpp ba 18 doomi aadama faatu ca, 50 mucc ca, te ñu ne surcharge gu gaal gi surchargé woon moo waral mu këpp. Li tax yéenekaay bi dañu mbir yi sorewut ak mbir yi batalo Joola. Am na it seen nas ndaw soo xam ne jigéen yi wérul la newoon ca gaal ga. Vox nañu bi mbir yi amee gaal ga këpp fexe na ba génn ca, ñu évacuer ko Sokone, waaye ba mu yeggee ca la faatu. Mu di tiis wu rëy, waxtaan wu rëy le premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne xëy séq ak wàllu Observateur. Bil journal bi lenn ci li yéenekaay bi xëy jukki ci xëtamu njëkk mooy li mu ne woote député yi di ñëw confirmation lay doon ngir waajal présidentielle yi 2019 yi, maanaam mooy daj dëpp gi. Nee na it wax ju bari mënut a ànd ak liggéey. Ministère wax di ministère de la parole du ngir ku bëgg a liggéeyal aw askanam. Woote législatif yi di ñëw, Mahammed Ibn Abdallah Dionne ne waa L'Observateur doon tête de liste ak ñàkk koo doon laa yemale. Li ma xam ba xam ko daal moo di man Boun Dionne danaa taxaw jonn ci campagne bi. Mahammed Ibn Abdallah Dionne tegal ci journaliste L'Observateur yi ne leen li yàq Sénégal moo di da ngay doon premier ministre baa nga doon ministre, kenn du la dégg, waaye buñ la xasee ba wàccee tekki ndombal tànk li day mel ne dañ laa rayal sab taaw, nga doon opposant gi wala ci opposition bi directement. Direct Info nañu léegi leer na, législatif yi 2017 yi Macky Sall génne na ci Alioune Sall ba mu set wecc. Li dal Karim Wade loolee la koy bañal ba tax mu teel koo sorile. Bamba Fall léegi tey mu sori kaso bu Rëbës. Direct Info nañu parquet bi moo génn ca la mu naroon, mu di pourvoir yëf yi en cassation. Ne keroog ba juge bi joxe Bamba Fall liberté provisoire, parquet bi ne day dem pourvoir yëf yi en cassation. Loolee mu naroon dellu na ca gannaaw. La Sénégal nañu procureur bi moo libéré Bamba Fall. Enquête gis ne parquet bee dellu gannaaw, teggi tànkam fa mu ko tegoon. Vox Populi nañu Bamba Fall compagnie danañu dellu seeni kër tey ji. Réew mi Quotidien xëy déggal xibaar bi mu di Bamba Fall ak ñi ñu ko jàppandooloon danañu ñibbi seeni kër tey jile. Yëf yeeg fi mu toll ak ni mu demee, journal bii di Réew mi Quotidien gis ci ne njiit réew mi moo bëgg a may jàmm opposant yi, moo waral ñuy waaj a libéré ñoom Bamba Fall, moo waral it moom Macky Sall muy baalu àq waa Parti démocratique Sénégal. L'Observateur nañu Bamba Fall maire bu Médina moo ki gaayam ñoo ngi waaj a génn ci kaso bi, mu des fa nag léegi Khalifa Sall. Moom Khalifa Sall li mu wax moo yeyul parquet général bi, moo waral annulation liberté provisoire gi mu doon sàkku amu ko. La Tribune gis ne nguur gi ci boppam moo fatta Khalifa Sall ci naka benn moo di dañ koy isolé ca kaso ba, ñoom Bamba Fall ñam fa nekk ndooroon sax ñu ngi leen di génnee. Ñaareel bi moo di dañu koy surveiller surveillance gu tar. Ñetteel bit mooy liberté provisoire bi mu bëggoon amu ko. Li waral La Tribune gis ne nguur gi fatt na Khalifa Sall. Si ko mel ne ku naan ñu loolee Cheikh Bamba Dièye du ko weddi, ndax démb daa demoon Rëbës ca kaso ba doon seeti Khalifa Sall. Ba mu demee ba yegg gis na turam ci ñi Khalifa Sall bëgg a giseel ci ngoon gi, mu toog ba ñu tuddee aw turam, moom Cheikh Bamba Dièye mu jóg ngir dem gisee jee Khalifa Sall. Ca la ko directrice bu prison bu Rëbës di Agnès Ñogoy ne ko taxawal, mu taxaw, mu ñëw ne ko désolé waaye doo mën a gis Khalifa Sall. Cheikh Bamba Dièye ne ko lu tax? Mu ne ko parce que doo ko mën a gis. Cheikh Bamba Dièye journal bi nañu boolewu ci ay waxam, ba ñu ko waxee loolee ca la wàññeekuwaat bu jekk ñibbi.